Omar dafa laaj kañ wax al Ahnaf, te fekk dafa ànd ak ay soldaar jóge Basra. Mu laaj ko mbubb mi nga sol loo ko jënde, mu tudd ko njëggu néew, wàññi na sax lam ko jënde woon, ndax mi ngi ko jënde woon 10,002, mu wàññi njëgg wax ko ko. Waaye Omar dana ko tenku woon a jënde lu yees loolu, ndax li ci des nga mën koo def ci béréb boo xam ne da nga ci mën a jëriñ jullit yi, dana amal njëriñ ab jullit. Omar daf daan commerce, te booba mooy xalifatu muslimin. Benn bis mu waajal ab jëgg bu war a dem Saam, manqué xaalis, daal di yónnee ci kenn ci saxaaba yi di ko leb 4000 yum dimbandikoo ci jëgg ba bu war a dem. Waaja ni ndaw la, boo demee nee ko na ko jël ci baytul maal, bu dellu see mu delloo ko ci. Bi ndaw li ñëwee wax Omar lool yi, loolu dafa metti ci moom lool. Omar ba mu dajeeg waaja dane ko yow yaa wax ni naa ko jël ci baytul maal, su ma ko jëlee ci baytul maal far dee jëkk muy dellu si, da ngeen naan comme amirul mu'minin moo ko jël, nañu ko ko bàyyee. Su ma demee Yàlla dima ci jàpp, Yàlla dima ko jàppe yawmal xiyaam. Ni ko déedéet, su ma koy jël ci ku xel ku nayee ni yow ci laa koy jële, ba su ma dee mu ñëw ñu fay ko ko, mu ñëw ci sama alal ñu fay ko ko. Kon doxin woowu la Sayyiduna Omar daan dox ci ak maandute. Jële nañ ci Amir Ibnu Rabia mu wax ne ànd na maa ko Omar ibnul Xataab, ñu jóge Madina jëm Makka di aj, ba ni ñu dellu see benn yoon buñ ko sampale ab tànt amut. La mu daan def mooy bu demee ba war a noppalu, mu dem ci keru garab ñu lalal ko fa ab der, mu noppalu ci, bu jógee jógaat. Am na ku ñuy wax Rabia Ibnu Ziyad alxaarisi yi ñëw ne ci Omar radiallahu anhu, xool melokaanu Omar mu yéem ko. Omar di ko jàmbat ñamu diis moom lekkoon nu mu ko sonale. Rabia ni ko yow amirul muminin, ki gën a yeyoo ñam wu nooy, ñam wu neex ak waruwaay bu rafet ak col gu rafet mooy yow mii, kenn gën laa yey ci yooyu. Omar yëkkati benn car bu mu yoroon dóor ko ci bopp, ni ko waaye giñ naa ni lii nga wax jubluwoo ci Yàlla, jubluwoo ci lu dul bëgg maa gën a jege rek. Waaye xanaa xamoo ni ma mel ak jullit yi, nu ma demee ak ñoom. Kooku ni ko noo demee ak ñoom? Mu ni ko maa ngi mel ak ñoom ne mbooloo muy tukki fab seeni alal jañ war a dunde jox ko kenn ni ko dellu financé, dellu dépensé. Léegi ndax kooka sañ naa jëfandikoo lu ëpp la ñuy jëfandikoo te fekk alal ji seeni alal la? Mu ne ko déedéet yow amirul mu'minin. Mu ne ko noonu nag laa demee ak ñoom, lii fi nekk lépp alal ndénkaan la. Lii danaa ci sukkandiku ngir umpale gu ñu bari umpale sëriñ bi ñu nekkal muy Sëriñ Saliou. Nit nee na ma xañ na dafa doon tooñ sëriñ bi ni sëñ bi kat mook sama baay ñoo àndoon, waaye dafa jekk léegi. Dañ ko nettalee sëñ bi, sëñ bi ni jekk googu yi muy wax de man yëguma ko ci sama bopp, xëy na alali Sëriñ Tuubaa ji ñu fi dajale la jàppe ak jekk, te loolu sañu ma cee def dara lu dul lu ma xool ba gis ne alali murid, xeli murid yëpp ànd nañ ci, ma dul ko sañ def. Waaye kon moom jekk googu muy wax moom yëguma ko. Kon loolu mooy maandu teg gi nga xam ni moo tax Yàlla dénk ko adduna bi nu topp ko. Ña ko xam nag xam nañ ko, ña ko xamuñu, ña ko xamut it xamuñu ko. Loolu kon dana dugg ci biir histoire bi ndax lu ñu dund lañu, muy maandu tegu yéeme. Loolu kon am njàng la war a doon ci jullit bu mën a doon, rawatina taalibe murid. Ginnaaw bi Omar wax Rabi moomu ni ko ñama fa yabal ñu jiite leen de, yabaluma leen fa ngir ñu di leen dóor mbaa ñu di leen xas mbaa ñuy jël seeni alal te teguñ ko fenn. Dama leen faa yabal ngir ñu jàngal leen alxuraan ak sunna si yonente bi. Koo ci xam ne kaa fa yabal tooñ na ko, tooñaa nga def ko loo xam ne digaluma ko ko, na ñëw, su ñëwee dinaa ko fayul. Amr ibn al-As wax Omar ni ko ndax ñun ñi nga teg ci béréb yi ku ci yar nit da nga ko fayul? Omar ni ko waaw, lu tax duma ko fayul? Te gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fayuloo nit ci jëmi boppam. Muy ca xare Badar, yonente bi dafa génne ci arish biñ ko defaloon di defar sàppe yi, yor ab dokk ci loxoom, romb ku ñuy wax Sawaat Ibnu Xusayya, mu xaw a génn sàppe si, mu cuut ko bant bi ci biir ni ko dellul gannaaw. Kooka ni ko yow yonente bi Yàlla bi, gaañ nga ma te Yàlla daf laa yónni ci ak dëgg akuk maandute, kon damay fayu. Yonente bi woog biir bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ni ko fayul. Mu daal di ñëw lëng yonente bi, daal di fóon biir bi. Yonente bi ni ko ana lu lay joo ci lii?
Mu ni ko damaa xam ne lii teew teew na, li ñu dëgmal ñu ngi ni dëgmal ko, ma bëgg nag su ma dee dee it sama yaram mujj laal saw yaram, loolu rek laa ci jublu. Yonent bi daal koy ñaanal aw yiw. Omar dafa boole woon tar lool, waaye noonu la nooye woon. Abdurahman Ibnu Awf ci ñi ko gënoon a ñeme, gën a mën a wax ak moom, ci la bokk. Abdurahman waxtaan ak ay nit, ba ñu waxtaanee ba noppi mu ñëw ci Omar ni ko war ngaa nooy nag sa digganteeg nit ñi, yow amirul mu'minin, ndax na nga xam ne nit dana ñëw ci yow, ragal gum lay ragal dana tax day dellu te lam itte woon du la ko wax. Omar ni ko giñ naa ci Yàlla ne damaa nooy ba mujj ma ragal Yàlla ci nooy gi may nooy, taral naa ba ragal Yàlla ci taral gi may taral, ana nu may def kon léegi lu ci ne rek jëf naa ko ba xamatum nu ma ci def. Omar ku amoonu jeexitalu la ci alquran ak buñ tuddee Yàlla, lu mu mer mer buñ tuddee Yàlla mer ma giif, lu mu mer mer buñ ko indilee aaya alquran mu delluwaat féete ak aaya alquran. Bokk na ci benn bés mu toog am ku ñëw dal ci kawam, loolu mu wax ko ba Omar tàngoor ni dina ko taw, waaye kenn ci boroom xam-xam yi mu daan toogal, li gën a not sama njort mooy Abdullah ibnu Abbas la, ni ko yaa amiral muminin, Yàlla day li mu wax yonente bi ci alquran mooy xusil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ni ko Yàlla lii la digal yonente bi, te kii ci jaaxiloon yooyu la bokk, ci ñi réer la bokk. Omar daal di bàyyi lam jàppoon. Kon lu masaan tàng tàng buñ ko waxee alquran mu delluwaat ci alquran. Omar doon na koo xam ni seytaane sax daf ko ragal. Omar dafa doon ko taroon ba nit ñi ba ci jamono yonte bi sax nit ñi dañ ko ragaloon. Wax nañu yonte benn bis dafa xare ji ba ñëw, am jigéen ju ko dogale ni ko man de yow yonente bi Yàlla bi damaa neseeroon ni bu la Yàlla delloosee nga mucc danaa tëgg tabala ci sa kanam. Yonente bi ni ko bu fekkee da nga koo neseroon defal, mën nga koo def, waaye boo ko neseroon nag bu ko def. Mu tàmbalee tëgg, mu tàmbalee tëgg tama ji, Abubakar ñëw na mu wéy di tëgg, Osman dugg si mu wéy di tëgg, Aliyun dugg si mu wéy di tëgg. Waaye bi Omar ñëwee la fab ndënd mi mu doon tëgge teg ko ci suuf toog ci. Yonente bi daal ni seytaane di daf laa ragal yow Omar, ndax maa ngi toog muy tëgg, Abubakar ñëw muy tëgg, Osman ak Aliyun ñëw nañ muy tëgg, te yow bi nga ñëwee mu sànni ndënd bi, ci laa xam ne seytaane sax daf laa ragal. Omar nett na ci ay xadis lu mat 539 xadis. Buxaari ak Muslim dëppoo nañu ci 26. Buxaari yu wéete na ci 34, Muslim wéete ci 21 xadis. Li rot ci ngëneele Omar ci ay xadis, jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bés dama tëdd di nelaw, ñu woon ma ma nekk ci biir aljanna, mel ni dafa gént nekk ci biir aljanna. Nee na ma gis jigéen juy jàpp ci peggu am taax. Nee na ma ni ku moom taax mi? Ñu ni ma Omar. Nee na ma fàttaliku sa fiiraange yow Omar, daal di wëlbati ku dem. Nee na Omar jooy ni ko bu may fiir xanaa duma fiir ci yow, yow yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Jële nañ ci Abdullah ibn Omar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bis dama nelaw, ñu won ma ñu jox ma ma naan ba gis ni ma màndee di feeñ ci samay weex di daw ci wey. Ba ma màndee ma jot li la ma doon naanee Omar. Ñu ne yonente bi loolu noo ko taawile? Mun leen xam-xam laa ko taawile. Xadis boobu yi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bis dama tëdd nelaw gis nit ñi, ñu won ma leen, ma gis ñu sol ay mbubb. Am na ci ñoo xam ne seeni mbubb ak si ci seeni wen leen, am ci ñoo xam ni seeni mbubb ak siwul sax ci wen. Ma ñu won ma Omar mu sol mbubb moo xam ne daf koy diri, day diri ko. Ñu ne yonente bi yow noo taawile loolu? Mu ne diine laa ko taawile. Xadis boobu yi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Saad ibn Abi Waqaas radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yow Ibnul Xataab, giñ naa ci Yàlla mi yor sama bakkan ni seytaane du dajeeg yow mukk ngay dugg am mbedd te du dëpp na soobu meneen mbedd mu bokkut ak mbedd mi nga nekk.
Xadis boobu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ña leen xeet ya leen jiitu woon day ay nit ñu ñuy yenkiwal daanañu ca am. Sama xeet bii nag bu ci amee kenn, Umar ibn Xataab la. Xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Jële nañ ci Ibnu Umar radiallahu anhuma mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dafa def ak dëgg ci làmmiñu Omar akub xolam. Ibnu Umar nee na mbir mës sa xew mukk nit ñi wax ca, Omar wax ca, te du Alquran dafa wàcc dëggal la Omar wax. Loolu noonu la demee woon ci prisonniers Badar yi. Badar bañ jàppee prisonniers ya, yonente bi def ci waxtaan ak saxaaba yi lu ci pexe. Ñi ni comme suñuy mbokk lañu, nañu leen laaj alal te bàyyi leen. Omar moom ba mu agsee dañu yonente bi ñi ñooy njiiti yéefar yi, boo leen fi bàyyi it ay yéefar képp lañ fi jur, rey leen leen, rey leen. Waaye yonente bi gën a jeng jëm ci xalaat yee ba tax mu leen doon laaj ak jotu. Waaye bañ jotoo ba ngoon jotit la aayab Alquran wàcc, lam wax dëppoo ak li Omar xalaatoon, mooy maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ard. Al isxaan, borom xam-xam dañuy wax ni mooy al mubaalaxatu fil qatli, ba muy ray ray ba mënatu sa ray daal, ci lay amee sañ-sañu di door a jël ay prisonniers di leen tëj mbaa mu di leen laaj ay dara. Waaye mboolem yéefar yi, yonente bu Yàlla yónni, lim ko digal mooy na ray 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 ba amatul lu rey, buy jëli prisonnier di denc, mu doon ko tàmbali jëf. Wala mooy maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ard, ba muy def al mubaalaxa fil qatli, te mooy rey ba gisatul lu rey. Kon foofu Yàlla wàcce na aaya ànd ak Omar ci ay xalaat yoo xam ni jullit yi xalaat nañu ko ba yonente bi sax du wax yu gi ñëwul ca xalaat bale la àndal. Loolu kon ci ngëneele Omar la bokk. Tirmisi yu ak Xaakim net li nañu jëlee ci Uqbatu bnu Naafi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu fekkoon ne ab yonente dana am sama gannaaw de, ma ni Umar ibnul Xataab ab yonente la. Jël nañ ci Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi nee na man de gis naa ni seytaane yi, nit ak jinne yi, ñëpp dañuy daw Omar. Jël nañ ci Ibnu Omar ak Abu Hurayra radiallahu anhuma ñu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bés damay nelaw gis ni damaa nekk ci ab teen, ma gis fa ab baag, bi ma ca wëggee di ca wëgg di wëgg di wëgg ba la soob Yàlla ma wëgg ko. Abubakar jël baag bi, ba mu wëggee benn baag, ñaari baag, te bi muy wëgg sax mel na ni ak ñëw kàttan feeñ na ci, daal ni yal na ko Yàlla jégal. Nee na Omar ibn Xataab ñëw di wëgg ba baag bi mu doon wëggee dafa mujj soppiku am ngës, te mooy baag bu mag a mag, ba gisuma ku wëggee ni nit ñi wëggee, ni Omar ibn Xataab wëggee gisuma ko doxin wi dox, gisuma ko ko doxe. Nee na boroom xam-xam yooyu wax nañu ni loolu ab junj la ci xilaaf ak Abubakar ak Omar ak futuhaat yi bari guñ bari ci jamonoy Omar ak feeñu islam ci jamonoy Omar. Kon loolu mooy xadis yi yonente bi wax ci Omar. Lan la saxaaba yi ak taabi'oon yi wax ci Omar ibn Xataab? Abubakar nee na kaw suuf de gisuma fi ku ma gënal Omar. Loolu waxi Abubakar la. Ibn Mas'ud radiallahu anhu wax ni xam-xamu Omar buñ ko tegoon ci ab balance, ñiy dund ci suuf, ci kaw suuf, ñu fab seen xam-xam teg ko ci beneen balance, xam-xamu Omar dana lëng seen balance boobu. Mu ni daanañ wax ni, mu ni ñun daanañ gis ni dafa mel ni Omar xam-xam buñ ko xaajee 10 xaaj, juróom-ñaari Omar ko yor.